Présidentielle ngeen doog a mën a Yéen a koy indi fu ngeen toog moom ngeen di teg.
Opposants yi andi wuñu coow mandat. Macky Sall moo ko andee. Xaar ma wax la ko.
Non, non, Ousseynou nag nañ d'accord ci point boobu.
Xam nga nan la ko andee? Noonu laaj ma nan la ko andee. Xam nga nu mu andee coowal mandat? Moo fi def waa këram yi, ku fi ne Macky Sall am nga troisième mandat du la dàq. Nga génn ne Macky Sall amul droit troisième mandat, mu dàq la. Ku fi andi coow mandat.
Mais loolee kenn amu ci preuve, loolu ay supposition rek la.
Déet, ñaari nit.
Kenn amul preuve que ni dàq yooyu dafa ñeel troisième mandat yi.
Moustapha Diakhaté, lan moo tax ñu dàq ko?
Mun na nekk tombé war a ay gaaf.
Sori Kaba, lan moo tax ñu dàq ko? Dafa taxaw ne Macky Sall amul droit troisième mandat, ñu dàq ko. Te dàq yi du mat sax 48 heures. Moustapha Diakhaté noonu. Moussa Diop taxaw ne Macky Sall amul droit troisième mandat, ñu dàq ko. Pendant ce temps gis nga ay personnes yoo xam te ni nee neen Macky Sall am na droit am troisième mandat, kenn dàqu leen.
Comme kan?
Donc kon moom moo andi coowal mandat. Donc ñun andi wuñu coow mandat. Léegi nag bu fekkee ni nit ki nga xam ne dafa taxaw ne ku ma ne am nga droit am troisième mandat man bàyyi la, ku taxaw ne amoo droit am troisième mandat ma dàq la, ak ki ñëwaat la mu waxoon yëpp mu ñëwaat ci man de toutes les façons, parce que man waxu Macky Sall mënatuma ko gëm.
Amnistie Karim Wade ak Khalifa Sall, président wax na ci keroog ba muy recevoir waa CUDIS, cadre unitaire, ñeel charte bi. Yëkkati na ci ay kàddu ni daal mënees nañ leen amnistier. Mu jur fi nag coow parce que ñu bëri jàpp nañ ni bu demee ba war a mën a xalaat amnistier kii di Karim Wade ak Khalifa Sall, kon ñoom ñaar ñee dil dox na seen diggante. Te yéen Khalifa Sall dafa am link direct ak yéen vu que ni yéen a bokk coalition bi di Yewwi Askan Wi.
Loolu man coow jurul coow, ñi bëgg mu doon coow ñoo andi coow, mais liñ jàpp mooy déclaration Macky Sall ak ñaari concerné yiñ ci am, man fa laa yem.
Jàpp nga ni dil dafa am ci diggante Khalifa Sall ak Macky Sall?
Man daal weesuwuma li Macky Sall wax, li Khalifa Sall tontu ak maanaam ñi mu concerné liñ ko tontu.
Parce que man foog naa ci weewu béykat yi loolee ba ko président waxee ba tey, kii di sa leader Ousmane Sonko sax xelam dalatul bu baax a baax ci kii di Khalifa Sall.
Man for naa ci For naa ci yooyu bëy que ni Macky Sall wax na ko, Khalifa tontu na ko, Karim tontu na ko, fa laa yem.
Wóolootu ko.
Mais ñoom ñaar la concerné te tontu nañ ko. Donc faut pas que ñu bëgg a instaurer benn polémique boo xam te ni.
Mais Ousseynou, yéen loolu waa Pastef da ngeen cee war a taxaw parce que pourquoi bu fekkee tey dañoo amnistier kii di Khalifa Sall, ñu war a dem ci élection 2024 ya te moog Ousmane Sonko bokk coalition bi di Yewwi Askan Wi. Kon kan mooy nekk candidat wu Yewwi Askan Wi? Sonko dina fësal ambition am, Khalifa fësal ambition am, keneen ak keneen fësal ambition am.
Ji nga ñun ji nga
Boobaa coalition bi day tas te boobaa kon ñi nga xamante ne dañoo wax ni coalition bi du yàgg dañuy am dëgg.
ma ne 2020 fii nii élection yi nekk suñ kanam nii duñ ko fi jéggi di wax yoo xamante ni àggaguñ ci.
Yéen kay si ngeen dëkk parce que léegi da yaa ngi naan balaa mu doon neex sax ngeen war a jënoo ak kii di président Macky Sall.
Non
Kon yéen jàpp ngeen ni fu mu ne nii jéggi ngeen élection locale yi ba jëm ci présidentielle, Ousseynou.
non non, même non, ci cadre élection locale lañ doon wax ba ma ne la noonu na ñëw Ziguinchor nekk candidat boobu cadre élection locale.
Ah,
Ñun duñu nangu ñu dugal ñetti débat boo xamante ni vraiment da ngay bàyyi farata pour dem waxi loo xamante ni du farata wala nekkagul farata. Nit balaa ngay wax ci farata da ngay bàyyi ba farata teew sa kanam. Fi mu toll nii li nekk suñ kanam xam mooy lan? Élection locale 2022 yi.
yi ngeen jàpp ni gañ ngeen ko ba noppi.
Non, incha allah.
Te Ziguinchor moom leer na leen, waaye ci yeneen communes yi moom leeru leen.
Non,
Médina gi nga jógee sax xam ngeen ni seen candidat boobu, parce que man de source sûre xam naa ni yëg naa ni yéen seen bopp teg ngeen seen candidat waaye amu leen ci xel mu dal.
amuñu ci.
Déjà seen candidat bi nekk Médina sax ñu bëri xamuñu ko.
Avant ñuy dugg Médina dama la ne la coow li ñu bëgg a dugal ñun coalition bi duñ ko nangu. D'ailleurs président Sonko sànq bi ñuy def collecte bi wax na ko.
Collecte boobu dinañ ci ñëw après.
Ñun li ñu ñor fi mu toll nii mooy du ñu nangu kuñ distraire. Et j'invite les militants et les militantes, les sympathisants et les sympathisantes de PASTEF ak képp koo xam yaa ngi ci coalition Yewwi Askan Wi, nañu focaliser wu suñu énergie, nañu focaliser wu suñu énergie ci élection locale yi ñu jëm.
Nan nga jàppee distraction? Coow yi yëpp da nga ko jàppee distraction? Lan nga jàppee distraction, Ousseynou?
Mooy fépp fu ñu war a dugg, fépp fu ñu war a jaar pour Yàlla may ñu ndam, nañ nekk ci loolu.
Nan nga jàppee distraction?
Leneen ni nag ay débat la. Macky Sall mun fee wax lu bees parce que charte bi constitué coalition bi dafa régler problème boobu. Donc du lu bees. Charte bi régler quoi bi régir coalition bi nga xam ni ñoom ñëpp ko signé, leader yi nga tudd nii ñoom ñëpp ko signé. Charte bi li mu wax dafa leer, dañuy ànd ci élection locale. Buñ jugee élection locale àndaat ci élection législative. Buñ demee nag présidentielle, ku ci nekk sañ nga doon candidat. Mais buñ demee doon candidat, buñ demee deuxième tour, candidat bi nga xam ni moo bokk ci coalition bi te jiitu, ñeneen ñi ñoo jàppale ko. Toog non,
Kon li nga wax ni leer na, Ousseynou, c'est-à-dire yéen préparé wu ngeen déjà à ce que ku bëgg tey ci déposer sa candidature ci coalition bi nga amal ko.
mais ñun bañ dalee wax, je dis une chose, on n'a jamais eu ce problème là te du débat ci ñun.
D'accord.
Ñun dañu mës a wax ni képp ku war a bokk ci jongante politique Na nga bokk. Xamuñu lan lañ gëm. Benn mot final moo am te ci benn pàcc rek la nekk, te mooy askanu Sénégal.
D'accord.
Jeex na.
Donc je rappelle que vous suivez votre émission Sénégal VSD. Te nañu fi recevoir ki nga xamante ni moom moo di Ousseynou Ly. Ñi nga ramassé un tout petit peu li nga xamante ni moom moo di actualité yi ci fan yi ñu nekk yépp. Gis ngeen kàddu yi nga xamante ni Ousseynou yëkkati na ko ñeel leader am, waaye itam gis-gisam par rapport ak point de vue yu bëri yi nga xamante ni président Macky Sall am na ko ak kàddu yi nga xamante ni jot na ko yëkkati récemment. Ousseynou, nga dëkk Médina. Hormis le fait que ni da nga bokk ci parti, Médina nga dëkk. Naka nga gisee tey jii en tant que citoyen bu dëkk Médina gestion maire ba fa nekkoon di Bamba Fall, di maire sortant bi?
Xam naa di boo defoon micro trottoir, nga xëy Médina, ñu ànd, ma bàyyi la nga dugg Médina. Impression yi nga nar a recueillir, parce que bu ma ko waxee fii nga ne noonu dañu àndul moo tax.
Mais nii man dama la laaj en tant que ku dëkk Médina.
Mais li ma la mën a wax daal mooy maire bi génn, li ma gis ci bilan am daal ñii la. Ngénte mooy maanaam ñaari rond-point yi mu tudd, yi mu ngénte noonu, ak pavage boo xamante ni ñaari façon pavage la, parce que fekk na fa pavage bi nga xam ne ville de Dakar moo ko defoon ak Khalifa Sall. Andi pavage am boo xamante ni maanaam bu ñu pavé tey, 2 jours boo ci jógee te affaire yi jóg. Looluy bilan bu weesoo loolu nag ak taaxuraan gi. Taaxuraan gi moom Medina bari na torop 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 torop, te moom la ak dugg ci kër diviser ay famille. Loolu moom mooy bilan am. Waaw, li ma la wax nii moom.
Ousseynou, nga ni Bamba Fall lu mu def tamit na taaxuraan.
Bu weesoo nee naa ñaari rond-point yi mu ngénte, ñaari rond-point yooyu mu ngénte ko. Nga d'ailleurs sax demoon nañ ba mu jéegi ku am espace bëgg ngénte, da nga naan est-ce que doo ko espace boo bëgg tuddee kenn doo ko yéegee ndax ñëw, parce que moom mu jéegi loolu rek la.
Ousseynou, Bamba sa maire ngay waxal nii de, Bamba Fall.
Mais effectivement.
Temps bu mu def ca mairie ba yëpp, nga ni lii daal dafa def.
Jëlal sa micro nga ñëw Médina, nga dugg Médina nga laajte.
Te pourtant ndawu Médina yi, man su ma leen gis seen ay réaction, dañuy wax ni Bamba Fall liggéey na.
Yan ndaw la?
Par rapport ak ndawu liggéey yi.
Génneel ma dama bëgg Déet, dama bëgg.
xëy yëpp def na ko. Côté sécurité def na ci.
Non, nga ne ma Sécurité fan?
Ca Médina.
Déet, xanaa du Médina bi ñuy yeewoo ñun de. Ah non, non, non.
Insécurité ba nga fay jàllaañoo ba tey.
Gis nga lii ma lay wax nii, doo ko gëm. Lu dul ni da nga ñëw Médina, yor sa micro, dugg ci biir Médina. Bul nangu kenn orienté la fenn nag. Yow doxal rek ci mbedd Médina yi nga laajte. Bu weesoo ñaari rond-point yi mu ngénte yii ma la wax ak pavage bi nga xam ni dafa am nébuleuse, parce que pavage yi muy def moom am na nébuleuse bu ci am, te incha Allah dinañ ci àgg, dinañ ko wax.
Waaw, fësal ci yéen fii sama plateau bi.
Ak pavage yooyu.
Exclusivité sama plateau bi.
War nañ lijjanti ban société mooy def pavage bi, société bi ku moom société boobu noonu ak fu ñu jëlee pavé yi, nañ ko dem lijjanti. Man j'invite askanu Médina ñun ñëw ñu laaj ko loolu.
Mais def ci ay révélation.
Non, Loolu man dama leen ci jox askanu Médina, nañ ko laaj parce que moo ñu jiite woon.
parce que xam naa ne loo wax rek am nga ci certitude.
Nañ ko laaj société bi def pavage yi ban société la, kan moom société bi ak pavé yi muy def fu mu ko jëlee. Bokkut ak pavage yi nga xam ni ville de Dakar ko def.
Moom Bamba Fall.
Pavage de très bonne qualité bokkut.
Kon pavage gee mu def ca Médina.
Bu weesoo loolu daal ak taaxuraan gu métti biir Médina. Da ngay dem ba yow da ngay jàpp ni Médina, mais attends, fii xanaa ñun taaxuraan rek la ñu yéene, alors que la Médina regorge intellectuel yoo xamante ni ay boroom xel. Intellectuel bu ñu ko dee wax du ko toog rek jàng français wala ami diplôme. Non, non, intellectuel mooy ku xelam màcc, xelam rafet. Def ci bëri Médina. Pendant ce temps ñu jël ñu réduire ni ci benn mbumbaay moo xamante ni yaakaar ni lii rek la askanu Médina soxla. À côté yaa ngi am insécurité.
Te Médina am ay
À côté yaa ngi am cadre de vie boo xamante ni saytuwuñ ko.
Te Médina am ay leader mu mel ni ñoom Cheikh Ba bi nga xamante ni mooy moom la président Macky Sall investi.
Médina am na ñëpp.
Naka nga gisee sax taxawaayu Cheikh Ba? Moom nekkul maire, waaye ku ne xam na ne ma ngay jëf ca Médina.
Ñun ak ñun bilan maire bi.